Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf yéen ñu ni seetaan seen site bi ñuy wax Tanim TV ak Guy Mbind TV. Ñu nekk fii nag ci Guy Mbind TV, ci Guy Mbind, ci bis bu màgg bu tedd bi nga xam ne dañ ciy fàttaliku Cheikh Sidil Muxtaar. Mu doon juróomi ñaareelu at bi nga xamee ne wàcc na liggéey fii. Tey ji nag njaboot gi di ko fàttaliku ci njiitul Serigne Moustapha Mbacke mi nga xam ne mooy jëwriñu Sëñ Baara, waaye di xalifab Cheikh Sidil Muxtaar. Ñu taxaw ak koo xamante ni bu ñu taxawoon nii rek tudd Cheikh Sidil Muxtaar, seen xel dina dem ci moom. Waaye tey ñu fas yéene ko am ay kàddu yu mu nu defal témoignage, muy Serigne Cheikh Bara Laat mi nga xam ne ku jàppale woon sëriñ bi ci liggéey bi la, àndoon ak moom. Bi sëriñ bi jógee tamit, njaboot gi fi nekk mu ànd ak ñoom ci liggéeyub Sëñ Tuubaa bi ak liggéeyub Cheikh Mamadou Lamine. Sëriñ bi, ñu ngi lay siyaare ci bis bi. Xam naa bis la woon boo xamante ni bu tiisoon la ci yoonu murit, waaye bu tiisoon la ci àdduna bépp tamit. Mu doonoon bis bi mu wàcce woon liggéey. Léegi la ñuy jox Cheikh Ndiaye, mu ne bis bi bisub talaata sax la tombeeloon, ni mu demee woon ni la dellusiwaat. Xanaa ñu jox la kàddu rek nga fàttali nu kan mooy jëmm jooju doon Cheikh Sidil Mokhtar.
Bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi nuyu mbokki jullit yëpp, di leen siyaare ci bis bu tedd bi. Nuyoo boobu ñu du ci jiital Cheikh Mamadul Muntaxa, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi te wér. Di nuyu itam Sëriñ Cheikh Mbacke moom Sëriñ Mbacke Madina mi nga xam ne mooy kilifa yaari kër yi yëpp. Di nuyu itam Sëriñ Moustapha mi nga xam ne mooy kilifa kër gi te toogal fi Cheikh Sidi Mokhtar encore, ñu di ko taxawal bis bi tey. Sëriñ Saliou, wax nga dëgg, bis bi bis la boo xam ne kenn kenn koo xam ne yiw mi ngi ci yow ngay fàtte bis bi du am, ndax bis la woon boo xam ne bis bu tiis la woon, bis bu metti la woon, bis bu tar la woon itam, bisub jaaxle la woon itam. Wante lu mu metti metti it, dañoo jëlaat lépp delloo ko suñu borom, te xam ne amul kenn koo xam ne dangaa sax fii. Kullu nafsin saa'iqatul mawti, xalaqal mawta wal hayat. Dee la Yàlla jëkk bind ci dund. Te itam li tax lu mu diis diis, boo xalaatee sa gannaaw mu woyof. Boo xoolee ci sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne ni ko Yàlla def defu ko kenn, li mu ko wax waxu ko kenn, te teewut suñu borom jël ko. Kon keneen ku mu jël ca gannaaw kooka ngay ne. Boo xoolee li mu def Serigne Touba, teewut mu jël ko. Saaba yi àndoon ak yonente bi, teewut mu jël leen. Waaye nag wala fii dañuy léem ne lu yees metti, bees bees bi rek mooy li nga xam ne moo ko metti loon. Te itam nit dina liggéey liggéey boo xam ne bu la wonee ginnaaw it, ñàkk gaa gis de mooy metti, waaye nag dem nga dootul metti, ndaxte am na ñu fi jóge ñoo xam ne ñi ngi fi ba léegi si. Gudd fan nekkul ci ay at, mi ngi nekk ci jëf. Te sëñ Sidi Mokhtar, dëkk bii foofi dox di nga gis jëfam, quartier bii foofi dox di nga gis jëfam, réew mii foofi dox di nga gis jëfam, tarixa yi sax foo ci dem di nga fa fekk jëfam. Ndax defe naa ñu bari ñoo xam ne nekkuñu ci tarixa murit te teewut yóbbu na leen Màkka, ngir xam ne kër googee ñu dëkk moo këram gii di kër sëñ Touba tam yilifoon ko genn kër la, ndax ñoo bokk bëgg-bëgg. Kon kooku bis bu mel nii bu amee ci moom dana diis ci ñëpp. Waaye nag man mën naa woyof, dana woyof tuuti, ndax la koy woyofal mooy li ma wax rek, jëfam ji. Léegi bi ñuy siyaare sëñ Moustapha, ñi daayira bi fédération sëñ Baara bi, dama leen a wax ni leen sëñ Sidi Mokhtar day ba muy def nii guy mbind nekkul xalifa sëñ Touba, xalifa sëñ Baara la woon booba. Bi mu nekkee xalifa sëñ Touba, mën nañoo wax ni amut loo xam ne dollikuwaat na guy mbind. Li fi dollikuwaat muy ay tali, Alaaji Baara ko fi defoon. Ba mu fi ba fi Alaaji Baara bàyyi ko ba fii ma taxaw di wax ak yow, dara tegewaatu ci. Ndax moom li mu defoon ci boppam mooy bu doon séddale sax këri sëñ Touba yi, nga xam ne at mu jot dañu naan kër gu ne nañ ko yët nangam nangam nangam, kër sëñ Baara mosu cee bokk. Moom fii moom da leen a boole woon ci ñi nga xam ne dañoo ne ci biir liggéey bi di liggéey rek, musta jëmale dara ci boppam. Kër gi nga xam ne ca Mbàkke Bari moo ko defaraloon boppam sax, ñu defaral ko ci ndigalam, mu moom ko, da koo jël jox sëñ Touba.
Kër ga woon ca Ndakaaru da koo jël jox sëñ Baara. Mbàkke Kajoor kër gi mu dëkkoon da koo jël jox sëñ Baara. Kon kooku njabootu sëñ Baara deseeluñ ko dara, waaye murid yi itam deseeluñ ko dara, waaye jullit ñi itam deseeluñ ko dara. Ndax joxoon na cër en tant que jullit ak jullit, joxoon na leen cër ba ñëpp xam ko. Këri diine yi mu jox leen cër ba ñëpp xam ko. Dëkk bi mu jox leen cër ba ñëpp xam ko. Ndax lépp loo xam ne dafa aju woon ci doxinu xilaafa gi da koo jëloon séddale ko ci kër, te mënoo cee joxoñ dara loo xam ne mu ngi ci biir këram. Kon loolu daf lay jox firnde rek ni diggante àllaaxa bi mu amoon digganteem ak jullit ñi, digganteem ak tarixa yi ci biir jullit ñi, digganteem ak waa dëkk bi, digganteem ak bokki boppam, digganteem ak taalibe yi, waaye ak digganteem ak ñi nga xam sax duñu ay jullit. Ndax xam naa ay turandoo yoo xam ne ci côté Tamba boobu lañ dëkk. Yaakaar naa Modou Mbacke si ko laaj moom dana la ca mën a wax dara. Ñoo xam ne seeni wéjur duñu ay jullit, ay catholique lañ, te sëñ Sidi Muxtaar lañ leen tudde ngir jikkoom. Yàgg naa ko wax nag, sallallahu alayhi wa sallam, taggam bi gën a siiw jikko la. Am na ñoo xam ne sax boo nee tagg ni yàlla, ñu ne yàlla du tagg kenn, mais wax ni nga mel tagg la, te yàlla daa wax ni mu ko melal, ni wa innaka la ala xuluqin azim. Kon yàllaa wax ni mu mel. Nit nag ku mën a doon boo waxee ni mu mel tagg nga ko, tagg weesuwul wax ni nga mel. Des fois nag nga dégg boroom xam-xam yoo xam dañ naan yàlla du tagg kenn. Kii wax ne ni tagg, taggum nit ak nit bokkut ak cër bi ngay jox nit ni moo wax nangam, bokkut ak cër ba nga xam ne da nga koy jox suñu borom. Sa làmmiñ mën na ko wax, mais sa xol du nekk muy tolloog def jëf ja di tolloog jëfi nit, jëfe suñu borom jenn du tolloog jëfi nit. Kon jikkoom nekkoon jikko joo xam ne jikko ju jafe-jafe la, ndax bi jëkk mooy nit ku yaatu la woon, nit ku wegu la woon, nit ku noppi la woon, nit ku toog la woon, nit ku bëgg dëgg la woon, nit ku moom boppam la woon, nit ku doylu la woon, nit ku tabe la woon, nit ku man ak nitam la itam, nit ku am baatin la itamit nag, ci loo xam ne mën nga cee joxañ fu ne, ku am baatin, waaye nag ku am xelum àdduna la. Dafa am benn bis am ku jógee côté Saloum ñëw, bi mu dikkee mu wax ne man de dama sama kër daa lakk, samay doom faatu, sama jabar faatu, nangam lima lima lim ba àggal. Daal di ne sëñ bi am naa fi 3 fan yoo xam ne mënumaa fexe ba gis la, te menn mbubb mii ma sol moom laa fi indi. Waaw, menn mbubb mii ma sol moom laa fi indi, te am naa fi 3 fan mënumaa fexe ba gis la. Bi ko sëñ bi lijjantee, sëñ bi waaye Cheikh Ndiaye mu am lu mu ko jox ba mu dem. Sëñ bi ne ma waaw, li waa ji wax gëm nga ko? Man ko ah, damaa yaakaar ne ku rey sa jabar rey say doom de la nga wax dëgg la. Mu ne ma ci lu dul ak wilaaya du baatin du dara de, lu may xam-xamu àdduna. Mbubb mi ma sol ni ma pili yi boo ko xoolee benn pili demmu ci, te ku fanaanoo mbubb ba suba teñ paase woon ko pili ba dana dem. Mu ne ma loolu laa firnde boobu laa lay jox pour wax la ne li mu wax du dëgg. Beneen bi ci topp itam dañoo toog di waxtaan, mu ne ma ndaje moo xam ne soo ca demee gaynde nga war a doon, te boo ca demee doo mat muus bu fa dem. Ma ne ko loolu lu muy wun lu muy tekki? Mu ne ma ndaje moo xam ne soo fa jubee rek lu ñu doon def dañ koy bàyyi ba nga dikk ba toog ñu soog a tàmbaliwaat, te boo ci yeggee ci jotaay bi duñu yëg na ñëw nga jëwtu nga fay dem. Man ko loolu lu muy tekki? Mu ne ma bul dem ci luñ la boolewul, bul dem fuñ la woowul, bul dugg ci luñ la boolewul, bul dem fuñ la woowul, bul dugg ci luñ la boolewul. Nii la ma ko waxee. Nekkoon nit koo xam ne ñun wax ci moom dana nu jafe lool. Waaw, wax ci moom dana nu jafe lool, ndaxte daf ñoo joxoon cër ci boppam, cër boo xam ne adduna sépp da leen a leer naññe, nun ci suñu bopp mu leer nu naññe, te lépp ak dëgg lal ko, lépp yërëm ñu lal ko, lépp bëgg nu am lin bëgg lal ko. Musu mas na maa wax ne ma boo foo toog dana sam xel dal. Ma ne ko ah, mu ne ma mayuma nit mu toog ci sama kanam wax ma ci yow lu ma neexut. Diirub sama bakkan bi ngi noyyi, fas naa yéene nit du toog ci sama kanam wax ma ci yow lu ma neexut. Ndax loolu sëñ Saliou mënees na koo jéggi ci koo xam ne sa kilifa. Mu daal di nu yokk nag ak góorgóorlu. Góorgóorlu gam nu yokk mooy fas yéene nit du toog fi moom wax ko loo xam ne Dëgg lay doon te fekk suñ jëfa mu di ko naqari. Yàlla dimbali ñu ca loola ba ni mu fi jógee. Kon ñun wax dëgg yàlla li ñu amoon ci moom daal, wax dëgg yàlla mënuñu koo natt.
Jërëjëf sëñ bi. Kon xanaa sëñ bi ñu sant la baax, gërëm la. Xam naa laaj bi sax xañ na dina kii, waaye Guy Mbind tur yu fan la jóge? Sëñ Baara moo ko tuddoon wala bu tur jëmmi tur yu?
Waaw, maanaam Guy Mbind, sëñ Baara ba mu jógee Daaru Xuddoos di tuxu si fii, dañoo wax ne ak guye ne woon foofu booba. Ñu ne béréb bi ku fi bay dee, place bi dañ ne woon ku fi bay dee, moom mu ñëw sanc fi dëkk fi. Ginnaaw bu mu fi sancee nag ak guy nekk, guy gi nekk fi, ci liñ ci fàttaliku ñun, nit ñi ñëw di ci quartier bi tudd guy, sëñ bi moom moo ko tuddee Guy Mbind moom. Waaw, bi mu toxusee Daaru Xuddoos ñëw sanc si fii. Waaye nag am guy gu mag gu fi nekkoon, ñu naan nag guy gi ku ci bind sew tur dem àjjana ak nangam nangam, ñuy ñëw di ko ci di bind ci guy gi. Waaye mbind mañ doon bind ca guy ga, turu Guy Mbind moom moo jiitu loolu. Waaw, ci liñ ci xam daal, waaw.
Jërëjëf, kon ñu ngi lay sant bu baax a baax. Xanaa sëñ Moustapha rek mii nga xam ne moo fi toog wuutu ko nag.
Sëñ Moustapha mi fi toog wuutu ko moom, wax naa ko léegi, ñëpp la jox cër, ñëpp la boot, ñëpp la yëg itam. Amul dara lu muy def te du ne da ciy diisoog ñim ci war a diisool soog koo def. Lépp lu mu doon itam, bu mbooloo mi taxawee da koy bàyyeek ñoom, ñu def ca lu ko soob, mu ànd ca ak ñoom. Du def dara te yëglewu ko, du wax dara te yëglewu ko. Lépp lu muy def itam, mook mbooloo mi ñooy ànd def ko. Léegi laa ko mujj a wax fii. Demut fenn itam, ñaanut dara, laajul dara, waxul dara. Mi ngi fii ñu ko bàyyi woon. Nun ñëpp itam ñu fas yéene roy ci doxinam woowu, fas yéene duñ lëjal kenn, du ci bureau, du ci këru kilifa, du ci leneen. Fas yéene duñ lëjal kenn, ndax sëñ Baara loolu la fi bàyyi, sëñ Sidi Muxtaar loolu la fi, sëñ Muudu Baara loolu la fi bàyyi, sëñ Abdou Aziz loolu la fi bàyyi, sëñ Sidi Muxtaar loolu la fi bàyyi, ba moom mii mu wuutu ko loolu la fi bàyyi. Te itam ci loolu la ñu wéy. May dellu rek di wax ñi nga xam ne dañoo yaakaar sëñ Baara, sañ naa wax lu ma leen bëgg a wax. Ñu góorgóorlu ci njub, góorgóorlu ci booloo nekk benn, góorgóorlu ci liggéey, góorgóorlu ci nangoo muñ, ndax ina laa ma sabirina, yàlla mi ngi ànd ak way jub yi. Kon ñu góorgóorlu ci njub, góorgóorlu ci liggéey, góorgóorlu ci booloo nekk benn, te moytandiku yii xew nii. Fexe ba ñaawteef yii xew ak ñàkk wax dëgg yi xew ak mbon mbon yi xew ak xaste bii xew, ñoom ñu bañ cee bokk. Wax naa ko ba tàyyi, sëñ Tuubaa daf ne nit ñaar yi rek a fi ne, da ngay am sikk wala nga ñàkk ko. Nee na boo amul sikk, góorgóorlu ci sa ñàkk sikk googu war na laa doy ci sa adduna wala si ngay wax sikku si jàmbur. Nee na boo amee sikk, fexe sa sikk soosu dañ, war na laa doy walis ngay wax sikku si jàmbur. Te ñaar yooyu rek moo fi ne. Koo seen muy dem ñàkk na sikk wala mu am ko. Kon nit ku nekk sa bopp doy na la, nit ku ne sa bopp doy na la. Te lépp looy wax ci nit rek, bu la matee bàyyi natt ko ci boo ko waxoon sa baay, bu la matee ndey natt ko ci boo ko waxoon sa ndey, bu la matee mag natt ko ci boo ko waxoon sa mag. Looy wax ci nit rek, boo ko defee rek mu daal di yomb. Kon ñu di leen dénk doylu, di leen dénk jaamu yàlla, di leen dénk liggéey, di leen dénk booloo, di leen dénk muñ, di leen dénk sax ci siraatal mustaqima. Ñu di la sant bu baax nag, yow ak sa gone yi, ñoom Seydina ñi nga àndal, ndax ñi ngi lay déglu, nit ñaa ngi lay déglu. Te yow wóor na leen suñ déggoon lu ñu la war a wax ni la ah Saliou kat nangam, fe saasa lañ lay woo. Ndax boo doxee jàpp na ne li dox noo ko moom, boo taxawee ku dal ci sa kaw jàpp nañ ci noonu la dal, boo taxawee jàpp nañ ne noonu dañoo taxaw. Waaye nag ñu rafetlu ko, ndax yëf yi kenn ku ne daa am fu mu war a jàpp, te média dafa xew, te position bii nga ci taxawee léeg-léeg mbir xew mu lëndëm ci boppi nit ñi, nekkoon Ndakaaru waaye Tuubaa gi nga ne nga leerale ko fi ba nga xam ne adduna sépp ñoo koy dégg. Loolu itam na nga xam ne kilifa yi jàpp nañ ko, xam nañ ko, te ñu ngi la ciy sant itam, te di la encouragé bu baax, te di la ñaanal itam yow ak sa njaboot gi nga àndal. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf, kon rendez-vous Mbàkke Kajoor rek.
Incha allah.
Baax na, jërëjëf mbokk yi. Kon jërëjëf yéen ñu doon seetaan Tanime TV. Incha allah ñu sant ñëpp, gërëm leen ak ñi doon seetaan Seetaan Guy Mbind TV, ñu newoon ci ñaanuk Cheikh Mouhamadul Mokhtar di sëñ Ahmadul Mokhtar, Cheikh Sidil Mokhtar, ñu fekk fi doomam muy Serigne Moustapha. Cheikh Bara Laxat moo doon wax noonu, ñu ngi koy ñaanal fanu gudd ak wér. Waaye di sunu xel dem ci Cheikh Bara Mati lay, yal na ko Yàlla wanaleeg waajuram bu tedd wa. Di ñaanal njaboot gi ñoom ñëpp, sëñ Abdou Samad, sëriñ Xaadim, sëñ Jili, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal baax. Sëñ Jili dafa génn, waaye fa mu nekk mi ngi ko ànd ak ñun. Sëñ Xaadim dafa génn, waaye fa mu nekk mi ngi ko ànd ak ñun di ko dund en direct, di ànd ak ñun bis bi. Ñu ngi koy siyaare bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.